Ay ca mbokk yi, moo ngi noonu, Dakar du saf ñaari yoon. Dafa fekk ne du ki nga xamante ni moom mooy le Faramareen, le golden boy de la musique sénégalaise, ki nga xamante ni moom moo téye musique gu Sénégal ci loxoom, di Wally Seck, fas yéene nag ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Diagne Events, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy fête de la musique. Fan lay amee? Fële ca Kër Massar, ca terrain Yékini, à partir de 0 heure la musique di tàmbali. Mu nekk le samedi 21 juin, fête de la musique. Ñëpp doon xëccoo ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Wally ne maa ngi wutali fi nga xamante ni moom mooy ca Kër Massar, fas yéene fa dellu si ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy Diagne Events ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy Télé Kër Massar, fi nga xamante ni les grands événements foofu la lépp di xewee. Ñu fas yéene nag daal di jaay li nga xamante ni moom mooy billet yi. Diagne ne balaa lii événement bi di xew, damay def ay prévente. Prévente yooyu ñu ngi koy jaayee ci li nga xamante ni moom mooy 600, ñu gën koo xam ci 3000 francs. Wala nag bu ñu demee ba ca bés ba, Diagne ne damay arrêté lépp luy prévente, daal di jaay ay billets à partir de 5000 francs. Waaye képp koo xamante ni da nga bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy les personnes les plus importantes, mën nga am billet VIP à partir de 2000, 10 000 francs dong lan la koy wecce ko. Waaye nag bu fekkee ne da nga bëgg ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy la famille, ànd ak première dame, jàpp xale yi, ngeen ñëw bégee ak ki nga xamante ni moom mooy Faramareen bi ci fête de la musique, mën ngeen ne réserver li nga xamante ni moom mooy seen table te li nga xamante ni moom mooy infoline bi, ngeen def ko ci 77 938 04 30 wala 77 222 31 00 wala 78 718 04 41. Wally fi mu ñuy jàpp moom rek moo ko xam, waaye moo ko Ramadaan fi ñu ñuy yóbbu itam moom rek moo ko xam. Kon nag gars yi, sañse leen ba bañ, ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille bi, ngeen ñëw en toute sécurité. Bu leen tiit, bu leen ragal, lépp dafay ala daw mi, ndax ki nga xamante ne moo xew, ki nga xamante ne moom moom musique bi, ki nga xamante ne moom mooy le Faramareen, le golden boy de la musique sénégalaise, moo fas yéene yëngal fi nga xamante ne moom mooy Kër Massar. Dina neex, dina yëngal, incha Allah.